Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Alde bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko, 78 524 76 76.
Eh Awa, Awa taxawal.
Taxawal Awa, Awa kaay.
Waaw
Waaye yéen sama paa yaa ngi nii di.
Ay Awa ngi.
Waaye yéen namm
ay waay.
Waa Awa yow, Awa foo ne?
naa leen di. Man maa ngi fii.
Fan?
Wuyu ma.
Sama kër jëkkër xanaa.
Waaw mais Awa ana Kumba.
Kumba. Yéen sama tante xanaa tàggu leen ba ngeen jooy fi seen jooy yu rëy yooyu.
Xam nga lan la yow yaay Kumba, Kumba mooy yow fu mu nekk wax ñu ko rek bu ñu nëbb.
Awa yaa ngi ñu nëbbutu de.
Waaw wax rek.
Awa nëbbutu woonu woon, ñun ñoo bokkoon wax, ñoo bokk lépp lu ñu daan def.
Waaw.
Awa ana Kumba?
Ana Kumba.
Waaye yéen dama leen di laaj. Sama tante ba muy tàggoo du ñun ñëpp la tàggoondoo ñu tegandoo ci suñu bët. Ma bunge ko seen kanam.
Waaw waaw.
Ah kon kay dem na.
Mais nag bi muy génn yéen ànd génnandoo.
Dañu fee bàyyil safara.
Waaw dama ko doon bunge.
Te dañ fee baal safara. Awa wax nu fu Kumba ne mu jël si wat ci këram gii.
Yéen xamala la sax ma du ma nekk ci naaj bu tàng bii di wax te sama jëkkër xam ngeen ko bu baax a baax balaa may dóor maa ngi daw
Salal
Eh Awa
di dem.
salal nga wax.
kaay taxawal. Wuy ma nañ topp Awa.
Mais du ma ko topp waaye aw de aw ne jëkkëram aw foo delluwaat.
Ah kër jëkkër lu nekk.
Waaw.
Wa kon Kumba fu mu war a dem?
Ak suñu almaa be si kër ga. Uma kaa ñu dem ni ko gis nañ Kumba.
Nañ waaw ni ko yow ñoo yem.
Ni ko gis nañ Kumba.
Ñoo yem.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Allo mami, ça va? Naka mu? Waa danga ma koy yónnee, kenn nekk fi moo tax man rek maa nekk ci kër bi. Waa danga may yónnee natt bi comme ça ma mën ko envoyé waat. Waa d'accord,
Yow ñëwal.
ok.
Yow ndekete dañuy léere.
Xam nga lan la wàcc bu ko raay. Gis nga yow xaw ma noo tudd xam nga lan la ana Kumba.
Yow bankal sa baaraam.
Bankuma.
Yow kañ nga daan wax ak man di tàllal sa baaraam?
Nii la ñuy waxee ak yow.
Dama ni nga modéré sa langage laa wax, duma wax ngeen di wax, dama ni ngeen réglé laa la wax.
Ma ne ana Awa gis nañ ko ci biti.
Dama ni wàcceel sa baat.
Même wax xam nga lan la fii kër gi moom moo kër Kumba yaa ngi dégg. Awa Ndiaye gis nañ ko nii. Te fu Awa ne Kumba nga ca wetam.
Jaxaral
Kon nag ana Kumba yow moom moo ñu fattoo ñu fu tax ne ñu poqataan lan la. Is ñuy rey rey ngay def je m'en fous de ça.
woy ma
Ma ni bul wax, may ma. Yéen da ngeen a soof de, yéen ñu soof ngeen. Baadu li ma leen di lem-lemeel ci biti moo tax ngeen am fit nii taxaw di wax ak man. Yéen soof ngeen de, damay jëflanteeg yéen de.
Gis nga
Gis Awa dafa tax nga gis Kumba. Dama ni nga noppi ba ma pare laa wax. Ma ni nga tëj ko laa wax.
mais
Dama ni Awa day sëy sëyam, mu nga kër jëkkëram, pourquoi pas doo ko gis? Dangeen may fenloo. Kumba nekku fi ngeen di ma Kumbaa ngi fi taxaw di exiger, taxaw di joxoñ baaraam naan ma Kumbaa ngi fi.
Kumba ngi fi ndax
moom
Bu fi Kumba nekkee nga génne ko fi.
Kumba
Dama ni duma wax ngay wax laa la wax.
mais xam nga la
Yow xamoo sa bopp de.
Yéen xamu leen seen bopp de.
Ah, xamul boppam.
Damay dellu ca la ma nekkoon de.
Boo ca delloo ñu dellu ca la nekkoon.
Yow dama ni nga tee sa baaraam laa la wax.
Day wax rek.
Kumba nekk fi ngeen di ma kumba nekk na fi ba pare dama jaay rëy làmmiñ.
Man li ma jaaxal man ñun màkk yi ñoo ànd gis Awa.
Dama ni awaa ngi sëy sëyam, awa bu fi nekkee taxul kumba nekk fi. Bu leen ma fontoo di ma fenloo magum jëmm toog di wax ak yéen ngeen ko yëpp làmmiñ.
Waaw, c'est que yii yëpp mooy danoo yaakaaroon ne Awa moo Kumba noo ànd, dañuy ànd dem.
Man loolu yëpp négocié wu ma de.
Kon ñun bu ñu génnee gis Awa dañ naan Kumbaa ngi fi, kon Kumba nekku fi, ñëw nekku fa.
Sama yoon nekku ci.
Baax na.
Lijjantewuma leen. Du man ngeen di defante dina saf-saf ba mel ni poobar. Bàyyi leen, jóg leen fi yow, génn leen saal bi.
Nan dem.
Nañ dem, nañ dem.
Ñàkk fayda bay bëgg a dee bëgg morom. May wax ñu may tegal leneen.
Yëpp moo
Xoolal dama ni nga topp ci saytaane nga yéen ñaar ñëpp a yam. Waaye di ngeen xam ni man ngeen koy liggantee. Yabaate bay bëgg a dee. Cum yéen ni ma leen jéppee. Ñii xaaral ma jóg ci ñoom, damay nooyal ñuy fuy fuylu. Bu ma paree di ngeen xam ni maa leen gën a bandi. Xaaral rek. Yabaate bay bëgg a dee. Waaw.
Vous avez des problèmes de santé? Oui, Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh vous donne la solution. Avec un cabinet médical de médecine traditionnelle, aussi dévoué et professionnel, votre santé est garantie pour un bien-être au quotidien. Vous pouvez nous contacter au 78 585 34 34, 78 585 34 34. Avec Serigne Medoune Sey, Borom Tawfekh, seen àddina day gën a feex.
Probio naturel, mbokk yi, seen jaaxle jeex na ndax Probio naturel daf leen indil ñaar ci ay produits de bio 100% naturel ñu defaree ko ci gàncax bi. Maa la ko wax, Probio naturel daf leen indil Probio naturel Aldé, muy produit bi nga xamante ne daf lay renforcer carrément ci wàllu sëy, tàggalee la ak ay jafe-jafe néew kattan, ay mbiri tële nag moom da nga koy dégg rek waaye doo ca bokk. Probio naturel simpi bi nag, bii nag mooy toppatoo seen yaram ci wàllu yax, maanaam mbooleem lu ngeen amoon ci ay jafe-jafe ci wàllu yax ba noppi daa di saafara mboolem luy jafe-jafe ci wàllu articulation boo mënti am. Maa la ko wax mbokk yi, Probio naturel bii ngeen doon xaar, muy produit bi nga xamante ne dafa 100% naturel, ñu defaree ko ci gàncax bi. Bu ngeen bëggee passer seen commande ngir jot ci Probio naturel Aldé bi wala bokk Probio naturel simpi, da ngeen di jokkoo ak ñun ci 78 524 76 76. Ma baamtuwaat ko: 78 524 76 76.